Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus baa ngi bëgg a jéggi dayoo. Enquête dina kay nañu mbir mi mi ngi aw yoonu ëppi loxo. L'affaire se complique mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk. Vox Populi nañu situation d'urgence nationale ca la ñu toll. Juróomi cas coronavirus la ñu doon wax ci réew mi, léegi ñoo ngi ci juróom-ñetti cas coronavirus. 10 la woon, ñu faj ñaare. Ca Touba, Vox nañu fa la corona bi gën a lawe, ne moodu moodu bi ko jële woon Italie dugal ko ci réew mi, yóbbu ko Touba, wàll na ko yeneen juróomi nit. Libération nañu juróomi nit yooyee mu ko wàll, ñaar ña ay jabaram lañu, kenn ki doomam la, kenn ki rakam bu jigéen la, ka ca des mbindaan la mu doon liggéeyee ca kër ga. Moom moodu moodu biit am na 28 ci ay mbokkam yu ñu quarantaine. Am na it yeneen 70 doomi aadama ak benn yu mu amal contact bu mu fi ñëwee, ba tax ñooñee waa ministère de la Santé ñoo ngi leen di saytu ak di leen surveiller. Journal bi bind ne mbir yi ak fi ñu tollu jamono ji doy na waar. Sud Quotidien ne ko ab tool kay ngay wax magum waar, ndax bilan bi jëm ci coronavirus bi mi ngi gën di law, di gën di yokk, di gën di dis ci réew mi. Ne démb ci alxames yi nemmeeku nañu fi yeneen juróomi nit yu corona. Journal bi tegal ñu ci ne ci déndub Afrique de l'Ouest bi, Sénégal mooy réew mi fi ëppale cas coronavirus. La Sénégal ne ko Touba it mooy dëkk bi ko fi ëppale ci Sénégal. Témoigné nañu fa la bilan bu ëppee, juróomi nit amee nañu ko fa. Am na it yeneen 70 nit ak lu teg yu ñu teg ay gët di leen xool ak surveiller. Les Échos moom it xëye bilan bi jëm ci coronavirus bi fii ci réewum Sénégal, juróomi cas positif. Yéenekaay bi dem ci ba dañu xamal ne juróomi cas coronavirus yu njëkk am ci réew mi am nañu contact ak lu toll ci 1000 doomi aadama ak 41. Ngir xeex ak coronavirus bi, Les Échos nee nañu xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe na 200 million. État bu Sénégal la ko jox ngir jàppale ko ko ci xeex bi muy xeex Covid 19 bi. Le Quotidien nañu ñax gu wow nar naa lakk lakkaale gu tooy bu mu xam ne coronavirus bi dafa salfaañi lépp. Takk bi ci journal bi joxe moo di aji Màkk ak ren gi ci suspendre ko, maanaam aj ko ci la ñu jëm. Libération ne ko xanaa geneen aj kay, waaye gu ren gi moom aj na boppam bu nuppi. L'Observateur nañu coronavirus bi ak i loraangeem yemul ci loolee rek, ndax njaboot yi nekk ci réew mi te li ñuy dundee wékkee woon ci seen mbokk yi nekk ci bitim réew, ñu bari ci ñoom xalseet nañoo fande ne seen mbokki immigré yi leen daan yónnee xaalis ba ñuy dunde weer wi, lu ñu leen yónnee dana leen tëj ci, ndax ñu bari ci ñoom liggéeyuñu. Obs teg ci bind ci xëta bu njëkk ne Sénégal am na 10 cas coronavirus confirmé, 70 doomi aadama ak benn yu ñu fi isolé ak yeneen 500 nit ak 93 yu ñuy surveiller. Lu jëm ci xew-xew yu mag yi dajale mbooloo mu bari ci réew mi te ñu bari jàpp ne dañu ko war a dàq ba jëmmi jamono, Seydi Gassama bu Amnesty International mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Grand Place ne état bi moo war a am fulla ak fayda ak mat gu toll ne tere bépp ndaje muy dajale mbooloo mu bari ci réew mi ba ca kanam. Ci kanamu journal bi kàdduy président Macky Sall mu fay wax naan Màkka tëj na ay buntam, feebar bi ñëpp la laal, bàyyi leen nuyoo bi. Suur soi ne ko wax ji du loolee, wax ji mooy nga wax nit ñi ban taxawaay nga fas yéene amee ci li Comité national gestion épidémie wax jëm ci ñu tere ndaje yu mag yi ci réew mi. Foofee fa la la histoire di xaar, foofeet fa la la nit ñi di xaar. Diop Iseg ma nga ca kaso ba di xaarub àttem. La Sénégal nañu juge Seck bu huitième cabinet moo ko dóor mandat dépôt bi démb. Rëbës fa la fanaan moom Mamadou Diop di Diop Iseg. Tuumay corruption mineure ak pédophilie la ñu koy toppee. L'Observateur ne ko dolli ci détournement de mineur. Ñetti tuuma la ñu gàll ci ndoddal Mamadou Diop Iseg: pédophilie, détournement de mineur ak corruption de mineur. Te am na nu muy demee, kaso ngiru dund di perpétuité la ñu koy tëj. Ñi mu seqal coow la di Dieynaba Baldé ak compagnie, Les Échos nee nañu ñoom kenn téyewu leen, bàyyi nañu leen ñu dem. Maître Ciré Clédor Ly di avocat bu Dieynaba Baldé ni xët mu njëkk journal bi Dieynaba Baldé dafa bëgg ragg ab deram, li ko ñor mooy doomam ji mu ëmb bu juddoo am bàyyi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.